La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jatara Ndigal laa tudd, may Balla sont Jatara, doon ci Moustapha Jatara mi yore daara kaamil. Je suis le seul bu jébalu ci Baye Fall. Ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor laa jébalu woon. Waaw, yàgg na en 70, doon jëwriñu sëñ Cheikh Ndigal, ànd ak Samba Sarr mi tey nga xam ne lu mu yore oto matériel am lépp sëñ Cheikh Ndigal la ko moom.
Démb ci dibéer ji di la 3 ba la 4, li nga xam ne di la 4 août 2024, di 28 fan ci lan tàmbale liggéey bi ci njëmbatum garab. Njëmbat mi yegg na démb, tey nu xëy nag ci mbaleen mi ak tonni mbaleen mi, tàmbalee ci buntu ko sëñ Cheikh Fall borom ndigal, ndax olof day wax ni kat mbay ci sawu tànk. Bin xëyee ànd ak sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Gunda mi jëwriñu sëñ Cheikh Fall ndigal ak sëriñ Cheikh Mbàkke Anta Ngoon ak seeni rak ak mboolem njaboot gi, ci la ànd ak nag matériel bi ak sëñ Samba Sarr ak sëñ Balla Jatara jëwriñ.
Mbale mi li ko indi mooy liggéeyal sëñ Bamba. Te Touba Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo xàll mbedd yi. Ba mu koy xàll booba yàgg na lool, ba Serigne Cheikh Ndigal ñëw nag ci xalif xilaafaam, Yàlla dox ko muy gaynde xel xoom, mu jël responsable du moom di bale Touba. Waaw, ci ndigalul waa Daaru Xudoos sëñ Mbàkke, ci ndigalul xalif général des Mourides, ci murid ndigalul sëñ Mbàkke Soxna Lo, di ko def di ko def ba ci ndigalu sëñ Moustapha Ndiagne mi tey. Moo tax sëñ Moustapha Ndiagne def reboisement bi démb.
Lu ngi fi ci kër Seexul Xadim, mu noppee fii li wër jumaa ji, muy kër Cheikh Abdou Lahad, kër sëriñ Fallilu, kër Cheikh Abdou Borom Dër bi, kër sëñ Abdou Dia Doyoly, kër sëñ Baara Mbàkke, kër Cheikh Abdou Khadir, kër sëriñ Saliou, daaray Kamil, njenn armeer yi ak li ko wër, ba kër sëñ Baara, ba nga dugal kër sëñ Mbàkke Madina, kër sëñ Dam Xatta di kër sëñ Ibrahima Mbàkke sëñ Tuubaa, ba ci kër mag moom gii, kër sëñ Mbàkke Madina, kër sëñ Mbàkke Soxla ba bayti duñ bàyyi fenn. Mu noppee nag génn nag li wër nag dëkk bi, tàmbalee nag fii nga xam mooy ko sëñ Souhaïbou bu Mbàkke Daaru Manaan, Daaru Rahmaan, tàmbalee nag génn nag jaar université bi nag, topp tali bi nag wër ko ba teer yi bàq ya. Mun foo jógee delluwaat wëraat ndigal ba jégalee ndigal. Liggéey bi daal xam nañ fu muy tàmbalee waaye xam nañ fu muy yem.
Ba bu dul mbale mi tey sax, àjjuma bu jot dafa ne gaa yi daayira bi nañuy bale dëkk bi. Kon loolu lañ santaane, te murid yi lañ sant mbale mi, mais Baye Fall ndigal yi rek ñoo ñëw. Loolu moom na ngeen ko xam, ngir recul jamais, ñoom duñ dellu gannaaw ci liggéeyal sëñ Bamba. Ñii ay Dakar lañ jógee ki Kaolack ak fu nekk ci Sénégal bi ñu koy yéenee rek lañ ñëw. Voilà, ak bu ànd koog daayira Tuubaa bi. Ñii amuñu lu ñuy xaar lu dul mbale mi. Bu fekkoon ne weer la it, weer lañ koy def. Mooy comme ni ñu tojee gerle rek, gerle ban demee gerle dañ lay dootuñ fa jóg. 27 kilomètres ñu liggéey ko ci 15 jours.
Xam nga kañ la yema bu jeexee. Bu jeexee rek. Incha Allah. Nu ngi nuyu nag sunu xarit, sunu soppee Alaaji Fallou Galass Sylla mi nga xam ni liggéey sëñ Bamba rek moo ko ñor, jàmbaari Daaru Salaam, moom sëñ Modou Rokhaya, moom maam Cheikh Anta Mbacké borom dërëm ak ngërëm.
Déedéet, Touba gépp la ñuy wër. Waaw, li wër corniche yi. Corniche yi nga xam ne fi la nit ñi ëpp lu ñuy dal, corniche yu mag yëpp dañuy bale. Loolu yëpp danañ ko wër, muy rond point ba ca kaw a kaw a kaw jëm ca Guédé Bousso, foofa yëpp danañ ko bale. Bàyyiwun fenn, ca rond point bu mag ba ca yoonu Ndar wa, jàll foofa, génn foofa, génn waat fii ñun ko balee ba ci Mbàkke.
Noonu lañ koy balee mu door a jeex. Dugg nañ gaar bu ndaw, gaa yaa ngi gaar ba, danoo séparé wu, gaa yaa ngi gaar ba, gaa yaa ngi gaari armeel yo, gaa yaa ngi dem fee, mais dañ ko bëggoon àndandoo, mais bu ñu jógee fii dañ koy topp Daaru Xudoos ak Daaru Minam, Daaru Manaan. Waaw, bàyyiwunu quartier Touba yëpp la ñuy wër ba Daaru Manaan fa la.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Cheikh Ndigal, ñu gën koo xam Serigne Saliou Fall soldaar borom Ndigal. Ñoo ngi fii tey di ñaareelu fanu liggéey bi. Démb ñu xëyoon doon teeru sunu gan président ci ndigalul Serigne Mountakha ak tamit di jëmbat ay garab. Tey jii nag ñu tàmbali mbale mi. Ñoo ngi fii ci résidence ku tedd ki ñu tudde ko kër Serigne Touba, jàkkaarloog jumaa ji. Mu doon loo xamante ne ñu ngi ciy waajal bis bi nga xamante ni moo gën a rëy ci yoonu murit, muy bis bi nga xamante ni sëriñ bi daf doon liggéeyal Yàlla, wax ni nañ ma santale sama borom, ñu def ko ci tax suma bi sunnati, ci sunna, buñ ci boole dara loo xamante ni bokkul ci diine wala ci lislaam, di ko def ci jàng alxuraan, jàng xasida, tawasul, sikar tur Yàlla, waaye tamit berne. Waaye loolu lépp daa am lu ko jiitu, muy sellal, ndax diine sell da cee bokk. Sellal googu nag moo tax saa bu weer wi teroo, sëriñ bi muy Sëriñ Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér, day sant Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mu ànd ak njabootug Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu sellal dëkk bii di Touba. Ñun ñii nag ngeen fekk si, ñun ñooy waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, di jàmbaari Xelkom, di gaynde Xelkom. Sëriñ bi nag dafa génn ci saaxir tukki, waaye ay rakamam fi ak i doomam ak taalibe yi ñëpp ànd di fas yéene li nga xam te ne Serigne Touba bëgg na ko ñu defal ko ko, ndax bu fi nekkee tamit day ànd ak ñun suba ngoon, guddeeg bëccëg ñu def lii. Kon bu Yàlla dogalee mu génn tamit, liggéey boobu ñun ñu bàyyee bëggoon mu soxe ko. Kon li ñu gis rek mooy li nga xam te ne sëriñ bi santaane na ko, muy sellal dëkk bi ak tamit sëkk ko. Loolu daal ci la Baye Fall yi nekk, fas yéene di ko def ba keroog lañ ciy jot ngërëmul sëriñ bi. Kàddu soo ñëwee rek mooy képp koo xam te ne da ngaa sukk ci kanamu sëriñ bi ni aslamtu nafsi, joxe naa sama bopp àdduna ak alaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Bu la sëriñ bi digalee, kon yow amatoo lenn loo xam te ne da nga koy bëgg ci sa bopp. Dañuy wax ne nag Sëñ Tuubaa murit ba daa ñëwoon ni ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Mënu ko wax nga ko, waaye nag jëfe gi moo des. Boo ko jëfee rek ñu gis ko. Kon nag képp comme te ne ab Baay Faal nga ak foo mën di nekk, bu sëriñ bi santaane, su la Yàlla dogalee amoo benn ngant boo xam te ne ngant loo xam te ne ku ko dégg xam ne lii ngant la, da ngaa war a ñëw ci ndigali, ndax li sëriñ bi bëgg moom Baay Faal yoo xam te ne amul ngant te nangu dinañ ko def. Kon yow foo mën di nekk te nekk ab Baay Faal te sori, xam ne da ngaa nekk sa bopp rek, dara tënku la te ñëwoo ci ndigalul sëriñ bi, kon mu ngi mel ni la nga waxoon wax nga ko, waaye la Sëriñ Tuubaa waxoon mooy wax nga ko waaye jëfewoo ko. Waaye ñun nag ñaan nañ saa bu sëriñ bi santaane bu ñu dara teqatalul ñu ñëw ci ndigali, ndax kenn ku ne ngay gis fii daa ba daa tënk ab liggéeyam, tënk ay yitteem ñëw. Kon yow mi toog ni damaa war a liggéey wala damaa war a nangam, wax dëgg fi Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon nañ fexe ba ñaari kër yi daj, mooy kërug àdduna ak àllaaxira. Kërug àdduna nag liggéey moo koy jagal, kërug àllaaxira tamit liggéey moo koy jagal. Comme da ngaa jébbalu sëriñ bi te sëriñ bi mënoon laa tënk saa su ne, mu bàyyi la nga nekk sa bopp, bu la soxlaa ci yoonu Yàlla, kon tënkal sa itte àdduna te dem ci itte Yàlla yi. Kon loolu rek mboolem koo gis mu toog fi noonu la def, daa tënk itteem ñëw. Waaye bu mbale mi àggee, bu nu sëriñ bi yeewee, kenn ku ne da nga delluwaat ci li nga xam te ne loolu la Yàlla man loo. Jërëjëf.
Soxna Maam Jaara Fall. Waaw, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di gërëm Cheikh Ibra Fall. Waaw, mbale mi nag comme ni nga ko gisee rek, nii lañ koy amalee at mu jot, di ci sàkku ngërëmal Cheikh Ibra Fall rek, ndax Sëñ Tuubaa moom bu wootee waa kër Cheikh Ibra kenn warta des. Moo tax Baay Fall yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ku bëgg lu baax ku nekk, wax dëgg Yàlla, boo déggee woote bi war ngaa bàyyi sa yitte yëpp ñëw jàpp ci ngir jëfal Cheikh Ibra Fall.
Kii di wax ak yéen mooy Baye Ndiaga Dieng soldaar, ànd ak mboolem soldaar yi Serigne Saliou Fall yi, ñuy ay taalibe Serigne Saliou Fall ndigal, ñu fas yéene ñëw ànd liggéey bi di mbalem Touba bi. Mbale mi moom ndigal rek, comme niñ ko baaxoo waxee, mu mel ne dañ ko daan def ci première safar. Ren nit borom mbale mi jàpp ko ci bis bu ko soob rek, te ñun Baye Fall moom amuñ lu ndigal. Heure bu ñu tëddoon ba 3 heures du matin ñu wax ñun ndigal jëm naa, dañuy jóg rek.
Te ki ñu àndal it loolu rek la ñuy digal, muy Serigne Saliou Fall moom sëñ Cheikh Fall ndigal. Ñu gën koo xam Serigne Saliou Fall soldaaru borom ndigal. Mboolem soldaar yi daal moom liggéey bi daal ci la ñu nekk rek ba fépp foo xam ne waar yi fa la yem, sëriñ bi ñaan rek ñu doog a tàggatoo ak moom.
Di leen soññ bu baax, ku ñëwagul na nga ñëw, ndax képp koy Baye Fall waroo xaar sax ku la woo. Boo déggee woote bi rek war ngaa bàyyi lépp li nga jàppoon te ñëw, xam ne lii mooy farata ci ñun Baye Fall yi. Te yemuñu fii, fépp fu war Touba daal danañ ko fas yéenee setal ba mu baax, incha allahu rabbi.
Liggéey bi nag démb lañ ko tàmbali ci njëmbatum garab. Yaakaar naa tey bi ñu xëyee 6 heures 7 heures murid yëpp daje nañ ko sëñ Cheikh ndigal, fas yéene ànd liggéey bi. Boobu ba léegi ñu ngi ci waar wi te wàccagul, te fas yéene nañ cee nekk ba timis incha allahu rabbi, bu sëriñ bi ñaanee ñu dellu ca kër ya. Buñ xëyaatee suba 6 heures 7 heures ñu nekkaat ci rek ba keroog waar wi di jeex rek, bu sëñ bi ñaanee ñu doog a yewi ko. Ndax ab Baye Fall moom li Seera Fall di wax rek nee na wàcc moom tëdd tëdd nag bàmmeel. Kon nag dañoo yaakaar ne képp koo xam ne nee nga ab Baye Fall nga yaakaar fenn ci buntu kër Seera Fall yi, bu ndigal jibee li la war mooy nga jóg ak loo mën a jàpp ak loo mën a bàyyi, ndax murid yi bàyyi seen i xëy, bàyyi seen i tëj seen i place ñëw ci liggéey bi gënoo leen, te it amoo luñ amut. Bari na ñoo xam ñu ngi ci liggéey bi ay boromi garaat lañ te ñoo teew ci liggéey bi, fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Kon fépp foo xam ne waaye nekk na fa ndigal jib te nga di Baye Fall, li la war mooy nga bàyyi yitte yi nga jàppoon te teew. Kon maa ngi dénk sama mbokki Baye Fall yëpp ak foo mën a jokk ci kër Seera Fall yi, ndigal bu jibatee loo jàppoon na nga ko bàyyi ñëw teew, ndax liggéey bi ak Baye Fall la, julli wunu wóorunu, amuñ lu dul ndigal nag. Sëñ Cheikh Fall Baye góor daan wax naan ndigal la ñu tàggalee ko yéefar. Kon nag ñun ndigal rek la ñu am. Bépp Baye Fall boo xam daal nee nga ab Baye Fall nga, julli woo wóoroo, yaakaar Seera Fall, ndigal jot bay woo la ngay def ñëw, ay def sa bopp ab Baye Fall waaye doo Baye Fall. Baye Fall daal amul lu dul jëfe ndigal, bàyyi ay tere.
Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo Cheikh Baye góor ñi.
Ku leen dooleel ku leen dooleel ku leen dooleel
Gaynde Xelkom, Gaynde Xelkom, Gaynde Xelkom. Ku mën ci góor ñi Cheikh Baye góor ñi gërëm la lambo.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Binta Badiane di taalibe sëñ Abdou Kane. Baay Faal yi takku rek nangoo liggéey am jom, lu sëñ bi amul bëgguñu ko, loo gis ñu ne ca rek sëñ benn ci yebal góorgóorlu nag fas yéene ànd ak sëñ Cheikh Ndigal rek ba àjjana, noonu rek lañ ko gisee.
Mbokku kii rek mbokku taalibe bu naan buur géwël la, dëkk Ndakaaru Tëngéej. Xanaa santaat sunu borom ndax lii yombul, promo la day jeex. Moo tax bu sëriñ bi digleetee fu taalibe nekk si réew mi ak bitim réew del fexe di jàpp si liggéeyu sëriñ bi moo gën a wóor, ndax li ñuy daw duñ ko dab ba mukk, waaye ndigalu sëriñ bi moom heure buñ si xëyee buñ wàccee sëñ bi fay ñu, ndax dañuy topp ba toppaat suñuy sët. Tey sëñ Mbàkke Ngunda la ñu sëñ Seex ndigal booleel démb ba tey moom la ñu àndal mu jiita mbooloo mi, gaañe xiifuñu maruñu te lépp lu war si waar wi ñoo ngi koy def.
Barke borom Touba ba keroog mbale mi jeex ci la ñuy ne. Xam nga démb fu ndoxe héliport ba gaara si Dakar ba héliport ba dem xuma waa lañ wax xawma foofa lañ doxe waat di si waat kër sëñ Seex Ndigal noonu ci to ginnaawam rek lu mu joxe rek nu dagg. Xanaa takk seen ndigg rek, képp koo xamante Baye Fall nga rek da ngay takk sa ndigg ne ci liggéey bi, fas yéene liggéeyal sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra. Ku fi setal bant rek sëñ Touba faral na lay bàkkaar ci àllaaxira.
Ñi nga xam si ne mooy war may Touba it ñun jigéen ñi ñun surtout ñun ñu war gën koo fonkaat, nga xam ne du ñoom ñoo fi teg seen bopp mais Sëñ Muntaxa moo leen fi teg. Kon bu ci kenn am ay xel ñaar wala nangam ak nangam, nit ñu ko digalee nañ koy defee noonu, buñ ko defee rek lépp rek yomb. Waa ñun nag su nekk giñ fi nekk sëriñ bi rek la tënku nii nii nii, buñ ne doon wàcc ne dañuy wàcc, buñ ñu xëyloo fii ba guddi it dañ fi nekk, waaye heure bi gën a lii daal daanaka ay côté 18 heures la daan doon waaw.
Mbale mi xanaa neex rek, sant Yàlla ndax chaque année ñu def ko dugg si Bismillahi rahmaani rahim, génn si al rabbil alamina. Xam ne ndigal li moom, lu waay def sa bopp nga ko defal, ndax Seera Faal bu wootee da ngaa war a génn sa kër, ndax lii ñuy def gan yi lañ ko defal ak Seera Faal. Ni leen ñaan di leen ñaax nag ñi nga xamee ne dañoo nekk seen kër tamit, dañoo xamul rek, waaye bu ñu xamoon dëgg-dëgg mbale mi ak dëgg-dëgg Seex Ibra, fu ñu wootee dañoo war a génn. Kër Sëñ Touba fu ñu nekk, fu ñu xam ne fii mooy kër Sëñ Touba, incha Allah rabbi dinañ fa dem, waaw.
Waa danoo ànd ak sëriñ bi nag, ndax boo àndee ak sëriñ bi, bu nee tooy ne da nga naan xep, bu nee wow na nga ne koŋ, bu nee nooy na nga ne nepp, ndax sëriñ bi la ñu àndal. Fu mu ñu awloo rek fa la ñuy am. Xanaa xamoo ne Baye Fall heure bu déggee ndigal te wuyu siwul rek feebar na, bu ñëwee wér na, ndax lii yombut. Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo digle woon mbale mii, moom la ñuy toppaat ba si jamonoy Cheikh Mountakha mii, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Tey fukki buntu kër maam Seera Fall yëpp génn nañu nekk si ginnaaw sëñ Amdi Modou Menda ngir ndigal lii ko sëñ Touba jox, ñu defe ko kon ni mu ko bëggee. Loolu kese moo ñor Baye Fall yi. Boo xoolee yaay Fall yi, ku nekk nag moo ngi si. Am na si ñoo xam ne tëj nañ seen i bureau, ñii ay étudiants lañ, bàyyi nañ seenum njàng ñëw si liggéey bi. Ndakaaru laa xëyee te wax dëgg Yàlla lu dul ndigal li mënumaa yëkkati. Xaalis laay uti Ndakaaru te fu ma mën a nekk sëriñ bi defal na ma ko. Ndigal lii moo ëpp koom mi ñuy dawi, ndax koom mi doo xam boo ko amee noo koy def, te ndigal li heure boo si xëyee rek jàppal ne sëñ bi la lay fay ba fay sa juróom-ñaari maam. Kon loolu yombut, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Fa la ilaha illallah. La ilaha